Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq, noo ngi leen di balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy doolee ñaan jàmm. Noo ngi siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yi, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan site bi di alazhartouba.com. Noo ngi siyaare nag bu baax itam ñi nga xam ne ñoo di njiitul tariixa yi, waaye di ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ci këru dëgg. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaroo leen àjjana at leen ci yërmande boppam ji. Way tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk ci yitte itam, yal na Yàlla saafara mboolem yitte yi. Mu mel ni nag bu ñuy ñaanal kilifa yi diine yi, kenn kuñ ci tudd dafay doy sëkk ci mu mel ni tudd nañ kilifa yi diine yëpp. Kon ñoo ngi siyaare bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko doon lee ñaanal fan wu gudd lool waxaan ak wér gi yaram. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmmaale mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi, waaye sàmmaale mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi. Suñu waxee sëti Sëriñ Tuubaa yi nag, danañ ci jiital mbooleem ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci Xaadimu Rasul, waaye noo ngi siyaare bu baax ki nga xam ne moo di borom site bi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Murtada Ibnu Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare wàll daal mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Gannaaw bu ñu siyaaree kilifay diine yi, ñuy nuyu nag téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Xam ngeen ne nag baaxoo nañu émission bu nekk daañu am ku ñu dalal ci biir émission bii di Jotaayu Mukallaf. Tey nag, bala ñuy jàng bataaxel bi, dañu leen di xamal ki nga xam ne tey moo nekk sunu gan ci émission Jotaayu Mukallaf. Mu mel ni gan la ci émission bi, waaye nag du gan ci rajo yi, ndax ku ñu xam la fa tabarakallahu. Te it bu waxee da ngeen xam ne ku ñu naw am xelam la. Mu di Ibrahima Ndiaye, ñu koy dàkkantale dëkk bi mu dëkkee ci Touba wala quartier bi mu dëkkee ci Touba, muy Teenu Maam Cheikh. Ñu di ko wax Ibrahima Ndiaye Teenu Maam Cheikh. Mu di taalibe itam, waaye itam di borom Pastef, waaye itam nag fonk lool cosaanam, bëgg itam li mu doon te moo di wolof. Ibrahima Ndiaye Teenu Maam Cheikh moomu tey moo nekk sunu invité. Ci kanam tuuti da ngeen ko dégg incha allahu. Ñu feggoo nag ak Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam mi ma baaxoo àndal ci émission bi. Mu mel ni tey bataaxel bi nga xam ne tey jot nañu ko te mooy bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Bataaxel bi tey ni mu dikkee mooy dafa amoon gan goo xam ne dañuy bàyyi xel ci ne gan gi ganuk naar la, waaye dafa ganasi nag kenn ci waa dëkk bi. Bi mu dikkee itam dal ak moom, nuyoo jàmm sante, mu laaj ko bokki dëkk ban nga bàyyi ko, mu wax ko ko, mu laaj ko turam, mu ne ko Nangu Dogal. Quoi, Nangu Dogal day mosuñu koo dégg ci nit koo tudd, waaye nag dees na la teral ndax jullit day nangu dogal. Daal ne ko wàccal, mu wàcc, mu daal di koy tàmbalee berndeel, téye ko fa 3 fan ba 4 fan. Waaye mu am nag ñoo xam ne ca dëkk ba ñëw nañu boole ko ak moom, ne ko sa gan gi day da nga koo seetluwul, waaye sab noon la boo xam ne li ko tax a jóg mooy lu la rey, ndax ay pexem la, ay xoolinam ak ay definam yépp, kon da lay fexeel, kon see ba nga fexeel ko. Mu ne loolu de xaw ma ko ci woon, waaye nag gannaaw yéen ay ñi nga xam ne suñ ko doon wax ci tubaab samay conseiller, te gis ngeen ne gan la daf may fexeel, kon mayit naa ko jëkk ci pexe mi. Am na benn bis nag ñu añ ba noppi, mu defal ko attaaye. Ku ne xam na ne sunu bokki waa gànnaar yi attaaye bëgg nañu ko. Attaaye ba tubaarkàlla, mu ne ko nag damaa bëggoon bu subaa ak jàmm nga wax ma say itte li la taxoon a jóg, ma yewi la. Mu ne ko nag dama doon laaj ci lu mel ni daal addiyey sama maam, te ñu ko tuddee nag addiyey sërif. Mu ne kon baax na. Daal di ko dajale addiya waa dëkk ba yëpp, defar ko ba mu baax, mu waajal ko, jox ko ay yére, daal di yewi nag aw fas, ne ko nag mu fas wii maa la ko jox, joxal bu sedd guy. Mu sant ko, gërëm ko, ne ko man nangu dogal day Maa ngi lay sant bu baax, tey delluwaat bu wér nag ci liñ ma tuddee te mooy nangu dogal. Lii ma defal yëpp, li muy rëy rëy, gëm naa ne lu Yàlla dogal la ci man, ma war koo am, nga war ma koo jox. Moo xam nga yéene ma ko, moo xam yéene wu ma ko, waaye su doonte yéene wu ma ko it, Yàlla dogal na ko ci man, jël naa ko. Kon maa ngi lay sant di la gërëm. Mel ni nag mooy daal di xamal nag ña nga xam ne ñooy garder dëkk ba te nekk ca frontière ba, na leen nag am na koo xam ne dina ñëw, fasu mel nangam la war, miinuloon ko ci dëkk bi nag ndax dëkku fi, waaye noonu la bu ma doon fexeel te jekku naa ko. Su ngeen ko ak su agsee fii yéen, bu leen ko laaj noo tudd, bu leen ko laaj foo jëm, suy agsi rek dagg leen bopp bi. Fas wi nii la mel, nii la mel, nii la mel, nii la mel, daal di wax yëpp màndarga yëpp. Ñu ne ko waaw. Ñooñu daal di tàmbali nag préparer, def seen arme, di xaar nag naar bi nga xam ne mooy nangu dogal. Naar bi daal tàggatoo, ma ngay ñibbisi nag. Bi mu ñëwee nag ba ci yoon wi bay génn dëkk bi, mu am na ku mu dajeel. Mu xool ko daal ne ak kii dey dafa mel ni su ma juumulee wala réew sama baay la woon, romb ko jaaduwul, naa ko nuyu. Daal di wàcc nag, jël fas wi yeew ko ci garab gi, dem di nuyoog moom. Laataa muy dikkaat nag, fekk fas wi dagg. Bi fas wi daggee, mu génn taxaw xool, wër wër, gisul fas wi. Ndeke fas wi dafa wañu. Wañu nag boo ko déggee mooy dafa delluwaat fa nga xam ne fa lañ ko jëlee woon. Ba mu dellu siwaatee nag, ka nga xam ne moo xamaloon nag góor gi naar bi gane si woon ne ko: yow kat bàyyil xel ci ne li wér mooy kii nga xam ne moom la doon fexeel, rey nañu ko ba fas wi moom dellu siwaat na. Mu ne ko kon demal nga seet garde ya kan moo ko ci rey, ma décoré ko. Mu daal di war fas wa. Kooku nag moo boole woon naar bi ak ki naar bi gane si woon, xamal moo ko waxoon ne ko sab noonu la, daf lay fexeel. Mu daal di war fas wa, dawal na, daal di ñëw ci garde yi. Naka la agsi rek, comme garde yi dañ leen a waxoon ne ku war fas wi bu dikkee bu leen laaj, rey leen. Kooku naka la agsi, ñu daal di koy rey. Naka lañ ko rey, léegi fas wi daal di konnam konnami delluwaat dajeeg naar bi te mooy nangu dogal. Naar bi daal di jàpp fas wi. Bi mu jàppee fas wi, daal di war nag fas wi di delluwaat nag ngir xamal ki nga xam ne moo ko joxoon fas wi ak yóbbal bi, ne ko fas wi daa rëccoon, moo tax ma xaw a naaje, waaye maa ngi dem nag, dama am ko doon nuyu sama wala réew bàyyi. Naka la agsi, kooku jóg taxaw xool ko, te jot na xibaaru ne rey nañu nangub dogal, te nangub dogal ñëw na ak fas wi. Mu daal di koy laaj, mu xamal ko ne ko damaa dem ba ci yoon wi, ma séen sama wala réew baay te bëgguma koo romb, ma dem di ko nujji, yeew fas wi, fas wi dagg, ma yàgg ca nag di ko wër, gannaaw bi la fas wi soog a feeñ. Mu daal di yónnee ca gardien na leen: yéen ndax rey ngeen ki ma waxoon? Ñu ne ko rey nañu ko, laaj ñu ko sax, dafa agsi rek ñu rey ko. Ba ñu xoolee nag, ñu gis ne ka ñu rey mën nañ ne ba doon ci jamono mooy bëkk néegu ki nga xam ne moo yónni woon naar bi, wala moo doon yebal naar bi jox ko fas. Mu xool xam ne kii moo boole woon naar bi ak ki mu doon gane si. Mu daal ne gees naar bi, na ko: xam nga yow li la musal? Mu ne ko déedéet, waaye gëm naa ne nangu dogal ma nga ca. Mu ne ko nag kii nga xam ne moom la ñu rey, amuñu woon yéene rey ko, yow mi lañ amoon yéene rey la, waaye nag Yàlla dogalut na yow yaa war a faatu, moom mi la dogal ne moo war a faatu. Naar bi na leen: man de damaa gëm ne ab jullit day nangu ab dogal. Moom mii nag dee, Yàlla na Yàlla def mu nangu woon ab dogal, ne bu ko nanguwul it dee agsi na ci moom tey. Man nag gëm naa ne jullit day nangu ab dogal. Borom bataaxel bi nag daal di wax ne kon nañu waxtaane kon tey ci nangu ab dogal ci ab jullit, lu koy noppal lay doon. Sëriñ Basiru.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Ci ginnaaw bu ñu jotee bataaxel bi te muy bataaxelu mag, xam naa bala ñoo dugg ci biir, li ñuy jëkk def mooy niñ koy defee rek, siyaar rek bokk yi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan, di leen ñaanal jàmm fu ñu toll, di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm. Yàlla am na ko, yàlla nañu ko Yàlla boole. Di leen ñaanal li mucc ak mos, li nga xam ne ku xëy jóge sa kër moo la ko jële, foo mucc ak foo mose. Yàlla nañu Yàlla musal te mosal nu ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim.
Ginnaaw loolu, li ñuy def mooy ginnaaw leetar bi, bataaxel bi agsi na ci suñuy loxo, te muy bataaxel bu am solo, ñu di ko wax bataaxelu mag. Ñu wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon xam naa doonte mënu su koo jàngit, des na ci mën a jànge. Kon ñu jànge ci, def ci njàngat ndax ñu mën ci jariñu. Muy bataaxel bu am solo, wax wax ju rëy ju yaatu joo xam ne kenn mënu koo jeexal. Mënees na cee wax, mën naa ne émission bi yëpp, émission bi moom daanaka du daal ci bataaxel bi, xam naa day tàmbali wax bi waaye mënu cee sori sax. Muy li nga xam ne moo di nangu dogal. Sëriñ Ibrahima, nit ki su nangoob dogal rek fi la jullit, fi la njullit yam. Bañub dogal, fi la ñàkk njullit yam. Ku dib jullit ku ne day nangu ab dogal. Bañub dogal, koo gis nanguwul ab dogal, xamal ne ak njullitam des na.
Gëmul Yàlla.
Gëmul Yàlla. Ngóob wax baa ngóob. Ku gëm Yàlla ku ne day nangu ab dogal. Ku gëm Yàlla ku ne lu ko Yàlla teg mu nangu ko. Kuy def lu la Yàlla teg mu nangu ko nag, jàmm ngay saxoo. Waaye képp koo xam ne da nga am benn dogal bu dal ci yow te doo ko nangu, na nga xam ne doo mas a am jàmm. Jàmm ji nga xam ne moo dàq ci àdduna, ñëpp di ko soxla, ku nanguwut ab dogal doo ko am. Ki la gën a nangu dogal mooy ki la ëpp jàmm. Ki la gën a bañ ab dogal mooy ki la gën a néew jàmm. Kon nangu ab dogal lu am solo la. Waaye xam naa ni ñuy def mooy duñ mën a sori ci biir wax ji. Ginnaaw nga xam ne ni ñu koy waxee, suñu invité mu ngi nii toog di Serigne Ibrahima Ndiaye. Ni ñuy def mooy dañ koy jaar di jox kàddu gi, mu jéem a seet moom lan lay wax ci bataaxel bi, moom mi nga xam ne moom waxtaan wi. Kon Serigne Ibrahima Ndiaye, kàddu gaa ngi noonu, mu di bataaxelu mag.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wa inni a'uuzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, yow maam Ibrahima, nuyu sëñ Basiiru mi nga xam ne moom ngay feggool toujours, di siyaare comme ni nga ko waxee kilifa diine yi, di ñaanal ñëpp jàmm ji sax dàkk, yal nañ ko Yàlla boole. Siyaare nag mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi nga xam ne moom la maa Ibrahima leeral léegi, di siyaare kilifa gi nga xam ne moo ko fi samp lépp rek ngir liggéeyal askan wi ci kaw pour ñu yee ñi ñuy yeete rek ak it di jariñe. Kon ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal lii mu fi samp, yal na Yàlla yokk liggéey bi ba mu gën a kawe njortu, te lim ci mébét lépp yal na doon aw yiw kese ci kawam, ndax yéene jullit yi jàmm rek la. Ndax lu mel nii boo ko defee ci dëkk te mën na jël loola def ko feneen, damay wax ne yaa ngi jàppale askan wi, waaye yaa ngi suqali sab gox, te loolu rek lañ leen xame, ndax Sëriñ Tuubaa leen ko liggéeyal. Siyaar nag mbooleem koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye siyaare mbooleem waa réew mi ak waa bitim réew, di ñaan Yàlla booleem defal jàmm. Ñaar ñii ma dugg seen diggante nag, muy yow maa Ibrahima ak sëñ Basiiru, xam naa dugg seen diggante wax fa lu ëpp li ngeen di wax xañ na du yomb, ndax yaakaar naa li ngeen di wax dafa tegu ci yoon te yàgg nañ koy déglu di ci jariñu. Tey lu ci mënit mën a teg rek danga cay yokk rek, waaye lépp lu ngeen sos rek daanaka yéen wax ngeen ko ba loola moom matale, wax ja day matale ba loolu ñu naan du am commentaire sax du ca am. Kon bu ngeen amaatee beneen bataaxelu mag daal di may dugal ci diggante bi, dana xat, waaye dana nu jéem nag ci nab nabi, ndax nit moom yaakaar naa buñ nee la yowa rek dañ naan yowa, te ku ñu ñëpp tufli da nga tooy, te yow it ginnaaw gis nga ma rek ba woo ma ci, yaakaar naa dana nu jéem ci suñ kemtilaay kàttan rek jéem cee def li nga xam ne ni moom mooy xalaat ci, ndax lu jara xalaat la. Waaw, dangub dogal lu jara xalaat la, te it lu jara wax la, ndax tolloo naag fi jamono daa toll ci bu njëkk, mag ñi mu daa dal ci seen kaw, ndax lu gën a métti moo leen daan dal, waaye daa woo dégg wax Daawoo dégg it ku ko jooytu, doo dégg ku ko jàmbat. Liñ daan ne daal mooy li ñu gëm te xam ne moom la ñu jëm, loola rek moom la ñu fas yéene jëm ca, te muy lu leen di jariñ. Duñu dëñ kumpa, ndax bu fekkee danga am ak dëñ kumpa, nangub dogal day daal di bëgg a deñ ci yow. Ndax boo deñee kumpa, lépp loo gis ne faaw rek da nga koy xool, da nga ko yër, lu bari dana la tardeel. Kon li ngay war a xalaat dootul mën a bari, ndax dootoo am jot pour mën a bàyyi sa xel. Kon nag mag ñi fañ newoon teg fa seen tànk, lu ñu war a wéyal la. Ndax ndogal li nga xam ne mooy dogal, loolu moom toujours dafay nekk ci lu jóge ci suñ boroom tabaraka wa taala. Te loola nag ab jaam moom da cee daal di tuuti, lam cay man du bari. Xanaa la cay sës mooy ni ngeen ko waxee rek, mooy muñ ko. Waaw, nangu ko. Soo ko nangoo nag, loola suñ boroom bu la cay fay, danañu la wax ne li olof naan ku muñ muuñ, da nga mën a muuñ, te muñ gi rek moo la koy may. Bu fekkee dogal nag daf laa may ne ku muñ muuñ, kon bi nga xamee loolu wax ngeen ko ci ba yéene jooju dal ci kaw ki nga xam ne moo bëgg na jaxase, te nekkoon ki nga xam ne dafa doon seytaane su dugg ci diggante bi bëgg na jaxase ki nangub dogal, kooka moom suñ boroom rek moo jël yéeneem, lam naan néeg la boroom a cay fanaan. Ki nga xam ne moo nangu dogal bi, lam ko yéene woon la Yàlla jël nag, comme ku muñ muuñ moom faaw dana muuñ, te buñ ko rek daggee boppam fee du mën a muuñ. Kon yàqu tey dina ko dikkal, waaye muñ nangu dogal boobee moom nangu, moom la ko Yàlla feye, daal di koy dindil loolee nga xam ne mooy musiba ma ko nara na dal. Ndax ku mu nara muuñ moom, yaakaar naa sa bopp du dagg. Kon bi ñu indee nag ba kii nga xam ne moo ñëwoon nag bëgg koo jaxase ci ak seytaane, far nag loolee mujj nag daal di dal ci kawam, yéene ja moo tourné. Kon nangu dogal bee tax. Comme que moom moomu nag ak ndogal, ndogal moom tànk borom nga fay fekk, waaye dogal nag loxob Yàllaa ca ne. Waaw, ndogal goo gis nag moom tànk boroomam fa, te kooku dafa ñëw ndogal. Kon ndogal nag ki koy def loolu tànk borooma ca ne, lu la ca dale it dañuy wax ne moom ci moom la. Bu dee dogal nag lu la ca dale it dañuy xam ne Yàllaa ko dogal rek, du doon gàcce. Li lu doon gàcce nag ci yow suy jub si ci yow rek, yaakaar naa nangu ko wàññiwul dara.
Mooy la gën.
Wàññiwul dara, mooy la gën. Te boo ko nanguwut, jéem a xëccoo ak borom bi tabaaraka wa taala du deñ ba pare nga ame ci ay daan, ame ci coono. Te boo moytuwut bu la ca nara na sëf benn, dana mujj boo moytuwut mu yokk ko mu doon ñaar ba ñett, mën naa dem ba ñeent sax ba juróom.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, te loolu bañ li suñu borom dogal rek moo koy waral. Kon nag war nañoo amaat ak jàngat ci kaw loolu ngeen wax, ci kaw nag ni nga xam ne noonu la nit ki war a nangoo dogal bi, ci kaw bu fekkee da koo amul mbaa muy loo xam ne, ndax ku jóg di laaji rek nangub dogal foofa la tàmbalee. Ndax bu dee laaji rek ngay def, boo nanguut ab dogal doo nangoo laaji, ndax bu laaj sësee rek am na lu tax ngay laaji, ak ndogal la gu la Yàlla teg ngay laaji. Ba nga ko nangoo nag ba dem di laaji, kooku nangu la ci kaw la nga amul, comme keneen am na ko, nga dem di ko laaji, nangu nga dogalu Yàlla bi ndax moo la ko teg. Su fekkee dangaa bañ dogal bi, da nga jéem a iñaane kee sax la mu yor ba doo ko ko laaji, nga am coono, te bu boobaa yaa koy teg sa bopp. Kon képp ku Yàlla dogalal loolu it, da ngay nangu jéem a wàcc sa bopp rek, ànd ak nit ñi. Ka yor itam lam la mën a dimbale, mu xam ne lii Yàlla ko dogalal, te yow mais lii la la dogalal, te mu tane la dogal nag, ndax ñaar yëpp dogal la, benn mu baax mbaa mu bon, mu ci am nag rek nangu ko. Man maa Ibrahima.
Dëgg la. Jërëjëf Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh.
Defe naa ne bataaxel bi saraa nga ko. Ni ñuy def rek mooy dañuy jokkoo ji ak sunu service commercial bi, ñu ànd ak ñoom ci sunu sponsor officiel bi, dellusiwaat ci waxtaan bi, joxaat la kàddu gi. Kon nag service commercial, bismillah.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog. Kon defe naa ne Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, Sëriñ Basiru Mbàkke ndongal Daar Minam, dégg nga Ibrahima Ndiaye fi nga xam ne fi la jaar. Mel na ni daal nit bu nangoo ab dogal du rëy, ndax ñàkk a laaj ci rëy la bokk, ndax Yàlla rek moo xam lépp. Mel na ni itam ku nangu ab dogal day nangu ne day nangu lu dal nit ki da koy gëm, day nangu ku baax, day nangu ku tabe, day nangu ko am, day nangu ko man. Loolu yëpp ci gëm ab dogal la, ndax da ngay gëm ne Yàlla moo man loo ki man, gëm ne Yàlla moo xam loo ki xam, gëm ne Yàlla moo am loo ki am. Loolu ci gëm ab dogal la bokk. Mu mel ni kon mën nañoo tënk ci ne jullit bu nanguwul ab dogal ak njullitam des na, ndax wax na ko nee na ndogal ak dogal bokkut. Ndogal jaam bee koy sàkku wala ñu sàkkul ko ko. Wolof di ko tënk ne ndogal goo gis tànk boroom a nga fa. Maanaam kon bu fekkee yow yaa sàkku sa dogal wala dañ la koo sàkkul, ka la ko sàkkul loxoom a nga ca, yow mi ko sàkku it sa loxo nga ca. Kon kooku mooy ndogal. Nee na ab dogal nag ci borom bi lay bàyyi ko tabaraka wa taala. Te gis nga képp koo xam ne borom bi dogal na ci yow ab dogal, soo ko muñee dafay mel ni li Yàlla ne inna Allaha maa saabir na dikk na ci yow. Man Yàlla ànd na maak woy muñ ya. Kon ni ñuy def mooy Cheikh Bassirou, ñu jox la kàddu gi laataa ñuy jox Cheikh Ibrahima Ndiaye ngir mu tàggatoo ak bokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Waaw, jërëjëf Serigne Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Serigne Ibrahima Ndiaye ba tey. Kon tey seen ñaari Serigne Ibrahima Ndiaye ma seq dugg ci diggante ñaari Serigne Ibrahima lu am solo. Waaye mu mel ni Serigne Ibrahima jàngewaat naa ci Serigne Ibrahima Ndiaye mi genn kàddu. Am na lu ma jàngalaat kon ci loolu, ndax dama dégg mu ne ndogal goo gis da nga fay fekk tànk borom. Ab dogal nag Yàllaa koy def. Mu mel ni kon ndogal moom lu tuuti la, ko tuutee koy def. Ana ki tuuti mooy ab jaam. Mu mel ni dogal moom ku dafa rëy, ku rëy koy def. Ana ki rëy mooy Yàlla. Mel ni kon ndogal dafa tuuti, ku tuutee koy def. Ab dogal lu rëy la, ku rëyee koy def. Mu dolli ca it indi. Mu mel ni dogal kon dafa mel ba tey ni dogal boo ko dee seet moo di lu mel ni nattu la. Am nattu nag boo ko dee seet ci ni mu ko waxee moom dafa mel ni mooy natt bi Yàlla, ku ko nangu mu nattal la. Dafa mel ni loolu lay indi. Kon boo nangoob dogal mën nga caa bénéfice woo, waaye nag soo ko nanguwul mën nga caa jëlee perte ba. Kon ni ñuy def mooy ginnaaw waxtu bi daanaka dafa dem ba noppi, dañuy daal tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaar lool. Di leen ñaanal jàmm ni ñu koy defee, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Ibrahima Ndiaye, kàddu gaa.
Waaw, ginnaaw kàddu yu rafet yooyu ci maa Ibrahima toftal, muy jàngat li nga xam ne mooy kàddu yi ak bataaxel bi liñ ci jot a leeral, sëñ Basiiru it jaaraat fa leeralaat ko. Kon nun nu man cee gisee ne Comme li sëñ Basiiru wax ne ku tuuti mooy def ndogal, ku réy def dogal. Nun ñi tuuti nag di doomu aadama, kon nanu jàpp ne suñ boroom rekk a fi ne. Mooy dogal li mu nu defal, nañ leen ci yem te xam ne lii rek moom lan am. Bu fekkee dañoo bëgg loo xam ne nag dogalalu ko, du dogalalunu ko, nun danañu sonn. Ndax yónnente yeenu ëppan màqaama fuuf gën nu, te yónnente bu ci ne danga fee jaar ñu teg la ay ndogal yu méttee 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 métti. Ndax dégg nga ku ci nekk rek buñ la limalee li ko Yàlla dogalal dafay métti lool ci moom. Ndax déggoon nga ki naan demoon na bay leb te du am, tay la na yéreem, jaay na lu ne te du am, xar na matt, def na lu ne, sàmmaan na, def na lu ne, ba sax soxna si nga xam ne moom la mujjee yore, soxna soosu sàmmali na ko ba ci la ñu daje, Yàlla boole leen. Comme que yónnente yee nangu dogal nag, ku mbaax ki tedd fi jaar fi nangu ko, ñu not ko ay at mu ñëw am lu rëy lii, nañ leen xam ne kat ci dogal Yàlla yi la ñuy mujj maye nu am, nu mën a am lu rëy. Kon nañ leen ko nangu ndax ku rëy ko def. Kon bu nangoo lool rek dana nu am lu rëy. Kon ñu ngi tàggoo di sant ma Ibrahima ci dalal gi, di sant sëñ Basiiru mi nga xam ne moom la feggool, sant suñu way xarale yi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool ak way ñuy seetaan, di ñaan jàmm sax dàkk ci réew mi ak bitim réew ci barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck ndongol Darou Minam, waaye jërëjëf itam sunu invité tey di Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh. Def naa ne wax naa leen ko ca njëlbéen ga, Wolof Ndiaye nee na ko wax feeñ. Fa tabarakallahu, yaakaar naa ne ñi nga xam ne daanañ ko dégg ci rajo yi, di ko gis itam ci télévision, tey jii xam nañu ne Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh man rek a wóor. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko jotli cant gi itam nga xam ne mboolem site bi nga xam ne ci la ñu nekk, ñoom ñëpp ñu ngi koy amel njukkal, di ko sant, di ko gërëm. Lii nag moo nekkoon seen émission jotaayu Mukallaf. Tey ñu doon waxtaanee nangu ab dogal. Équipe technique bi ñu ci àndaloon ci caméra, ñu ngi ci ànd ak maam Thierno Faye, régisseur de antenne ñu ànd ak Serigne Lamine Touré, réalisateur bi ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mbacké Mar, waaye monteur itam ba tey Serigne Souhaïbou Mar. Kon ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe bi, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu ngi leen di jox dig daje incha allahu ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.